Seetaan. Waaw, wala di déglu rajo bi kon. Waaw, ñun de jot nañu communiqué bi. Waaye fi mu toll nii amagul benn waxtaan buñ ci amalagum. Ndax mbir yi dafa am nu mu war a tëddee ci assemblée. Ñun suñu liggéey mi ngi tolloon ci liggéey proposition de loi bi ba dugal ko assemblée. Biñ ko dugalee léegi, le 22 bi lañ ko dugal, le 22 décembre bi ñu génn. Booba léegi ñu ngi dégloo ba démb lañu am xibaar ne président woote na. Muy président assemblée tey ci le 5 bi. Ngir càmbar proposition de loi bi. Ba ñu déggee loolu yi, ñu ngi toogoon di déglu ba ci bëccëg lañ jotaat communiqué. Donte avant communiqué bi di génn, am na yeneen i xibaar yoo xam ne jotagul pour ñu wax ko. Yu jotoon lu tax mu ne duñ ci mën a jàll ci 10 député ak benn yu fa nekkoon. 10 yëpp ne nanguwuñ ko, kenn moo ko ca nangu. Xëy na détails yi après dinañ ci ñëw bu ñu waxtaanee ci ànd sàmm jikko yi ba. Mais ñu jàpp ne nekkul loo xam ne yóbbu nañ ko ba mu yegg ci cappaandaw la. Maanaam première jéego assemblée lañ ci dëgg seen tànk ci liñ jot nii ne xibaar. Ndax ñoom ñi dajee nii, ñoom ñoo waroon a daje xool. Buñ paree, am na feneen fu mu waroon a jaar ba keroog muy yegg nag ñu dugal ko assemblée pour député yi war cee joxe seen xalaat.
Mooy projet de loi.
Mais première étape bi nga xam ne nii moom président assemblée mooy woo ñenn ci waa assemblée bi. Ñu xool loi bi ñu fa dugal ak li nga xam ne moom lañ bëgg. Première jéego boobu lañ ci teg seen tànk.
D'accord.
Léegi nag am na loo xam ne nii ñi seen xam-xam màcc ci wàllu yoon faaw ñu diisoo ceeg ñoom. Ndax la nga xam ne nii moom lañ ñu waxoon ne mooy tax projet de loi bi di jàll, loolu gisuñ ko ci motif yi ñu génne. Mooy li ñu indi nekkul lu dëppoowul ak yoon. Maanaam yoonu réew mi mayewu ko. Mën naa joxe exemple comme bu fekkoon dañoo sàkku li Yonent bi sàkku. Ne fu ngeen fekk góor jigéen rey leen ko. Su boobaa loolu buñ ko demandé woon nun, bu demee assemblée mën nañ koo rejeté, ndax boobu loi réew mi daf ci am loo xam ne nii mayewul lu mel noonu. Te liñ sàkk loolu nekku ca. Xibaar yi ñu njëkk a jot dèjà nangu nañ ne ni ñu tëggee loi bi baax na. Loolu nangu nañ ko. Ñaareel bi war a tax loi bi du jàll, ñi seen xam-xam màcc ci yoon ba tey laa déggee loolu. Garab bi ñuy jàllale loi bi, député bu fa teewoon muy Alioune Souane mi ngi ko doon leeral. Ñaareel bi mooy mbirum xaalis, maanaam assemblée lii ñu indi dana soxla xaalis pour ñu war ko jàllale te amu fa. Te ñaar yooyu noonu yëpp nga xam ne moo war a doon motifu loi bi duñ ko yóbbu pour ñu voté ko, ñaar yooyu gisuñ ko ci yi ñu wax. Kon ba fii mu toll nii loolu lañ ci déggagum. Gannaaw liggéeyu mbooloo la nag, coordonnateur Ababacar Mboup ñu ngi ci waxtaan.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi tamit, gannaaw liggéey bi dafa tënku it ci kilifteef, mënuñ leen a jiitu lu dul joxe ci rek xalaat boobu nga xam ne nii ñëpp jotandoo nañ ci.
Dëgg la, ñu ngi la koy nangul bu baax parce que
La ca des nag liggéey bi moom ala kulli xaalin day continuer.
Dëgg la, man dafa lu ma jaaxal.
Bu fekkee jàllale nañu ko, def nañ li nga xam ne ni nga ko tuddee léegi, kilifa dëkk bi sëriñ Mountakha Mbacké lam bëgg def nañ ko, sëriñ Babacar Sy Mansour ak yeneen i kilifa yi ci réew mi, église baak bois sacré baak sénégalais yi rek tout court nga xam ne ni ñoo bañ lu bon. Suñ jàllalee loi bi, liñ bëgg def nañ ko. Buñ ko jàllalewul nag, nañ xam ne suñ kilifa yooyu ci réew mi yëpp ak ñun liñ leen di fonk, ndekete suñu institution yi amuñ ci benn cër. Mooy lu toll ne xalif général des mourides mën na bëgg dara, institution yi bañal ko ko. Xalif général des Tidianes mën na bëgg dara, institution yi bañal ko ko. Te loolu dañ ko doon wax bu njëkk ba, mais lii moom bu fekkee ne dañ ko rejeté, Dëggal ne kon ñun ndekete suñu kilifa yii nu fonk, suñu tëralinu réew, ndekete kilifa yi amuñu benn baat.
Lu leer la.
Ndax bu fekkoon loi bi xalifa yi ñoom ñoo koy jàllale, kon loi bi jàll na. Léegi kilifa yeeg njaboot gi ñu boot, bu fekkee ne am na lu ñu bëgg, ñu am ay teq-teq yu ñu cay dugal, loolu moom après ay jàngat yu xóot a xóot lay laaj. Te incha Allah balaa yàgg danañ ci amal daje, pare def ci sortie wax ceeg askan wi incha Allah.